Su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di La Zanba TV, bës leen fii ñu bind abonné. Su ngeen noppee, activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw.
Kon fayewu ko. Kon ku koy jàng da nga war a am noo meloo, defar sa jëm ba ki la gis bëgg a jaxasoo yow, waaye defar sa jikko ba ku la jaxasoo yow dootu la baax. Sëñ Xaadim itam loolu lañ gis si moom, di ko ñaanal Yàlla defal ko.
Waaye mu nekk jëmm ju baax joo xam ne ku fonk xaside yi la, ku fonk alxuraan la, ku fonk jaamu Yàlla la. Loolu moo tax ñu nekk ay ndaw te bëgg ab cër ci xaside yi, te aw doxinam neex ñu, aw nekkinam neex ñu, ñu topp ci ginnaawam di ko roy moom it.
Koo xam ne ni ba ñu ko xamee yàgg na lool. Liñ ko xamee nag weesuwul jàng xasaayit, nekk ci sëriñ bi, sellal tey teg ko ci yoon.
Ku sëriñ bi bëggoon lool ba yemale ko dara, ba tax na bis bi bu musaana ñëw sax, moom moo ma koy laaj ne ma bisu sëriñ Xaadim ba ak seegut, dama ci daan soññ di ma ko laaj ba bis bi dellu si. Kon ngeen xam ne bis bi ñoroon na ko lool. Loolee nag moom la Cheikh Moustapha di feddali ci sëriñ Xaadim Kebe bu baax, te sëriñ Xaadim tamit nekk koo xamante ni ku am kóllëre la ginnaaw Cheikh Sidi Mokhtar ak nekkam ak ñàkk fee nekkam. Kon loolee ñu koy seere mbokki jullit yëpp, di ko seere mbokki taalibe yëpp, te xam ni na mu jàppe woon Cheikh Sidi Mokhtar noonu la jàppe Cheikh Moustapha, noonu la jàppe njabootu boppam gi yëpp.
Coful kenn ku mu am téye na la ngir sëñ Touba, ñu ne duñ ko cof. Mu teg ñu foo xam ne bu ñu ñëwee si këram gi dañuy mën ne ku bokk ak moom ndey ak baay. Li ñu tax ñu bokk ak moom ndey ak baay, li ñu bokk te mu ñu ko séddoo muy Cheikhuna Khadim ak xasida yi mu ñuy sagal.
Ndax Xaadim da di nit ku baax, xol bi rafet na, set na.
Jànkatu xasaayit yemu ci kese, ndax foo ko fekk muy jàng xasaayit, alxuraan jàng ci wetam, mu koy déglu di ko durus. Te am na ñoo xam ne nag xasaayit dong la ñuy jàng, xamuñu ci alxuraan lu bari, waaye moom Yàlla génne na ko ci loolu. Te ni mu fonke alxuraan ji ni la fonke xasaayit yi. Muy nit koo xamante nit ku sell la. Sëñ Xaadim ak sellam, ñun ñi ko jege xam nañ ci dara.
Xaadim ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba bind ñaari kay, moom jàppoon na ñaari kay, waaye keroog bi mu àndee ci sëriñam sëñ Ousseynou Gaye ne ko ñetti kay la nga bind, ndax nee na ko damaa bind ab kayil ba mu xaaj nga yeggale ko, bokkut ak ñaari kay nga bind ko, ñetti kay nga bind. Sëñ Xaadim it waajur wi bañ jàng alxuraan ba yeggale na ko loolu, mu ne ko man damaa ko féetewoo jàng rek, comme alxuraan ji mokk na boo bind ko naa féetewoo xasaayid yi, bàyyam nangul ko ko.
Mu tari ba mokkalee, mu tari bindi bind suqi sadd matt maas dugg xasida yi, Yàlla may ko kàddu gu neex, boole ko ci ji koy yëkkati kaang mu yëkkati xasaayid nag bëriwul, te sëñ Xaadim moom mokkal na alxuraan doog a jàng xasaayid.
Sëñ Modou Farmata moom sëriñ Afiya Ahmadul Moxtaar imaam yi sëñ Tuubaa mooy sunu wayjur. Ma làng ak sama kilifa nu bokk ndey ak baay, soxna Jaara, di kenn ci sëñ.
Su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di La Zanba TV, bës leen fii ñu bind abonné. Su ngeen noppee, activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw.